Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Serigne Lamine Sall mi nga xam ne kilifa diine la te nekk fële ca Louga. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wi. Dafa jot sunu benn vidéo, xam naa ñu ca doon leeral, moom it ñu jot ay vidéom. Ay vidéom nag ñaare yin ciy jot, surtout jamono bi, mën nañ ne 2022 bi wala 2021 ba léegi, yin ciy jot dañ cee gis mu xaw cee ciblé tuuti ñu mel ni kuréel gi ñuy wax Sàmm Jikko Yi, nga xam ne loola jural na ko mu dikk ci plateau yi, ci télé yi, ba tax na sax bi muy défendre ñoo di leen tontu ak di jàkkaarloog ñoom, jural na ko tarxiisu làmmiñ ba mu dugg ci sunuy yeneen diine ji ba wax ca loo xam ne ginnaaw ba sax ma ngi ko doon rectifier di ko tuub. Waaye damay wax ne ak ni ko yaa soxna, waaye ikma bi, maanaam nit ki mën naa tarxiis ci tànkam, dem bay tarxiis mu dëgërluwaat taxaw, loolu mën na jekkasikuwaat. Waaye làmmañ bu xasee tarxiis moom mënatoo koo defaraat, ak loo ko wodd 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 mënatoo ko wodd, surtout nag loo xam ne sax loola mooy sa yéene, takraar nga baat booba ci ay milliers yu bari ba ginnaaw ba ñu sañaxal la nga ne da ngay ciy tuub. Dafa wax ne Sàmm Jikko Yi, li ñuy wax, dañ leen indilut ay argument yu leer ci wàllu diine. Seen yéene daal, seen pas-pas mooy politique, moo tax ñuy def loolu. Waaye nguur jigéen moom, buñ ko dugalee ñu wote ko, taxul mu saafaraak ngóor jigéen dañ ko war a rey. Dem ca wat fatwa yooyu yépp déglu naa ko, xañ na du jar yaatalaat. Waaye fii li tax may ñëwaat, dafa am vidéo bu muy wax ku ñuy wax sëñ Mor Baye Mor lay aafe, mu yónnee ko vidéo bu mu ko doon tontu. Mu wax ne moom du tontu Baye Mor lay ndax ay jaahil la, ndax moom li koy dal mooy su tontoo jaahil, jaahil bi da koy gañe, te Baye Mor la moom jaahil la. Su tontoo boroom xam-xam nag daf koy gañe ndax argument yi. Loolu it ma leeraloon ko ci mel ne lu ko ci tuddaloon Abdou Lahad Sané, waaye dama ko junj noonu rek bàyyi ko. Waaye bii sax moo gën a tee kiimaane bii nga xam ne dafa wax ne Buxaari ak Muslim seen téere yi ñuy indi du addis yi lim ci indi lépp moo wér, ba génn na ci lu wérut. Nanguwul ne tamit ne téere boobu ginnaaw alxuraan ak alxuraan mooy téere yi gën a walaabal wala yi jullit yi gën a kii. Mu ne loolu it dàq na ko. Kon xañ na comme bu tontoo borom xam-xam da koy yey, kon xañ na def yey na foofu Buxaari ak Muslim, ndax ñooñu wax di Yàlla ñooy njobbastalu xam-xam, te it ñu ngi ñaan Yàlla dolli leen gërëm ndax jariñu nañ ci ñoom bu baax. Beneen bi ci desaat, Sàmm Jikko Yi waxaat na sax ne bi mujj vidéo mi mujj ne maa ngi leen di wax, xam ngeen ne ñoom politique a leen taxoon a jóg. Gis ngeen ba politique ba jàllee rek tagg toogi nan, te Sàmm Jikko Yi ña nga am ay séminaire yu ñuy def di liggéey ci suuf. Du caagee nag mbir mu ñuy liggéey rek dañ ko war a yëkkati. Ñàkk gi mu wax ne tamit yenn saa yi ñu yónnee ko benn vidéo ak audio, du ko tontu, du ko déglu, ndax yooyu dafa am yu mu koy kii, du ko déglu, di ko doyadil ko daal. Loolu it ma jàpp ne Sëñ Lamine, li laay war a sol bu la ko sa jot mayee dee ko déglu, ndax lu mu néew néew di nga ca am loo ci jëlee. Ba noppit benn bi ci des, bu dul dara yow li tax nit ñi xam la mooy dañ laa dégg ngay wax rek. Waaye wax di Yàlla loo jëf sax ñun xamuñu ko ci yow, waaye li sa dégg gun lay dégg ci ren yëge ne sëñ Lamine mi kat borom xam-xam la boo xamante nii nag am na lu muy def ci terrain bi. Ndax saa bu waxee day wax ne bi ngañ dem ba jógee wax ne dañ fee bëgg a jëlee ñuy jaamu nit di jaamu ki bind nit ñi, loola def ko problème, mu ne tiit na ndax parce que Lu toll ni ab parti politique di wax loolu, ma jàpp ne kàddu googu waroon na koo comprendre bu baax, ginnaaw moom day wax ci diine ak tawxiit. Loola tax mu jóg. Bu waxee nag day wax ne man faraluma benn parti, waaye wax ji bu noppee rek da ngay mën a dem parti APR nga teg ko ca buntu ba ne leen lii sëñ Lamine moo ko participé ci kii bi, xam naa amul jot pour ñëw ci réunion yeeg, waaye lii moo ko ci participé. Loolu moom su wax yu àggee rek loolu ngay wax, da ngay dem buntu APR nga teg ko ca kii ba ne leen sëñ Lamine nee na amul jot ndax yi muy kii, waaye lii moo ko participé. Ndax nit ñi nag sooy wax li nga bàyyi ci wax ji ak li nga fàtte ak li nga waxut, loolu lañ gën a comprendre ci li nga wax. Moo tax fi ñu toll wax dëgg Yàlla sénégalais yi dañuy ay sénégalais lool. Beneen bi ci des mu wax ne Baye Mor du ko tontu ndax jaayil la ba noppi waxaat ñu yónnee ko mu ne ko kii mooy Baye Mor lay, mu ne yaakaaruma ne mooy Baye la kii daal ki ma ko war a teg ndax ñuulaayam bi ki ma ko teg Saa Njóogu daal la nuural fii te Saa Njóogu comédien la, duma ko tontu. Yow ñu yët la ab vidéo, wax dëgg Yàlla na nga waroon a jàngate mbir mi, kii de nuuru na Saa Njóogu, waaye fa nga ko màndarga mooy kii nga xam ne kanam gi amul benn nóoraani, amul benn leer. Wax dëgg Yàlla kii duma ko tontu, bu ma ko sumee nii sax lay gën a kii ne wane ni gis ngeen ñuulaay bi ni mu mel, wane ñuulaay bi, ndax ñuulaay day sikk ci doomu aadama wala ak nit ki ni mu ko ñaawale, ndax loola du dellu ci mbindu Yàlla mi ko bind nga bëgg a saboote ne ko fii kii ni nga ko binde nii wax dëgg Yàlla doy na waar. Loolu nga bëgg a wax, ndax doomu aadama ak ku yëngu ci xam-xam war naa imaginer nit noonu, war naa binde nit noonu ngir di ko wanal ay sikk, di wane ne dafa ñuul amul leer. Ndax leer gi mooy màndarga ne moom danga koo gën, wala ñàkk leer gi mooy màndarga ne moom ku nu gën la. Jàpp naa ne mbir mi nekkut foofu. Alxuraan lim na wax inna akramakum indallahi atqaakum, yaakaar naa loolu la nu Alxuraan wax, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, taqwa nag, waxoon naa la ko, fexe ba dindi li la taq ci lu dul noonu, loolu mooy taqwa. Waaye taqwa du caage nag rek yor sa kurus wala da ngaa xees. Moo wax ji bin ko indilee mu dugalal ci Saa Njóogu noo xam ne kii kanam gu lëndëm gii moom Saa Njóogu lay nuru, Saa Njóogu la ciy nuru, ndax nii mu lëndëmee nga xam ne dugalawoo ko ci benn poset lu dul poset bi nga ko ci dugal mooy poset bu kii ku ñaaw la. Kon Saa Njóogu lay nurool ci ñaawaay ci koo xamante ni de Yàlla nga waroon a teg ay kàddu yoo xamante ni yu wormaal la, yoo xamante ni suñu borom moo ko mel noonu. Te it Sëñ Tuubaa day wax ndax xeesaay ak yooyu mooy tax nga gëm, déedéet, wala loolu mooy tax ëpp xam-xam. Nam ko waxee fa laysa yujibu sawaadul jism safaaxatal fata wa suuxul fahmi. Loolu jàpp naa ne ñuulug nit gi wàññiwut am xelam, wàññiwut ak leer, wàññiwut dara. Am na feneen fu mu ko waxaat ne fa kullu man yansuru fawqa kilaab fal kalbu xayra doona lirtiyaab. Yaakaar naa noonu la bayit wi ni mu àgg, ku jàpp ne yaa gën kuti xaj moo la gën. Kon jàpp naa ne di jàpp sa moromam jullit, surtout weeru koor, nga jàpp ne yaa gën diw sàngam ndax ci xeesaay foofu sax nattuwaay yi ma fa indi du nattuwaay bu règlement bu nit ku am xalaat, waxuma la diine di nangu. Ndax su ma waxee ne ñii yaa leen gën a xees, xañ na foofa nga jàpp ne xeesaay bi ñi ma loolu rek moo la gën a ñor ci wax ji sëñ Lamine, ndax dane xool leen li mu wax ne bu fekkee ne xeesaay bi ñi ma dendaleel ba xam ñoom ku ci gën a xees na ngeen ko bàyyi xel. Xañ na li mu foog ci xelam jàpp ne moo gën a xees gaa yi, waaye xam naa du bari nag sëñ Lamine de. Loolu moom xañ na sax ak tooñ la woon gu ma doon jëmale ci yow, maa ngi koy jégalu. Million boobu ma wax it damaa gis ne comme sa million yi rek ñaare comme da ngay wax rek te millions yi du génn, ma ne naa ko ci feggil lool rek, waaye million ba sax yoru man yoru moom million wax dëgg Yàlla. Xañ na loola dama ko doon wax, xañ na mën naa am sax nga gën leen a xees, waaye loolu nag tekkiwul ne yaa leen gën moom, tekkiwul ne yaa leen gën ak feneen fu mu mën doon. Woykat ba nee na rëy askan ak siiwu tur ak baaxi bokk taxul ngay waaja ndem tënku woo ci njub xanaa ayibal, donte dangaa suufe ci askan sa juddu rëyul yaay waaja ndem yaa ngi jëf foo toll tey rafetal. Waaye nag juddoog yooyu moom du ci mbir mi, du ci mbir mi. Ma jàpp ne sëñ Lamine yi tamit am nga beneen combat comme nituk diine nga, ku mel ne Cheikh Mbacke Sakho miy génn di xale bu ndaw tàmbali indi fi loo xamante ni daanaka ñu bari comprendre nu ko, xamuñu ko, te it ma nga cee laawaan di jàpp ay nit. Ma jàpp ne loolu xeex la woon ci nit ku nuy tudd di tudd nitu diine, koo xamante nee na julli yépp ñaar ràkka lañ koy def, nee na jigéen mën naa gis baax ba noppi di woor di julli, nee na julli yi amul liqaam amul nodd. Kooku jàpp naa ne wax dëgg Yàlla Képp kuy jàkkaarloo te keneen jàkkaarloo kii moo gën a far di jàkkaarloo te yow ginnaaw waa sàmm jikko yi ñoom jël nañ ngóor jigéen. Sëñ Lamine, mënoon ngaa jël sëñ Seex Saa Mbàkke Saaxo mi jël ko jëm cee dimbale askan wi ndax sonn nan te yow ginnaaw borom xam-xam nga bu ñuy déglu. Te it wax dëgg Yàlla borom xam-xam nga boo xamante ni jege nga ñi yor nguur gi, jege nga leen laa wax ne waxuma bokk nga waaye jege nga leen. Beneen bi ko ñaareel, sëñ Lamine tamit day toog ci ab ruqam rek comme nii may def, nga xam ne ñàkk xam-xam moom moo ko def teg. Moom bu demee ci télé yi du xawar débat yi. Débat yi nag yu bari def ciy feeñe. Boo gisee ñu lay wax ñëwal ci débat yi, Ngañ Demba moom boo ko woolu woon ngeen ñëw nga toog, dana la wax lu tax ñu war a jële nit ñi ci jaamu nit di jaamu Yàlla. Te loolu benn resto benn règlement rek a ci am, mooy képp ku bëgg ñu jaamu la da ngay bind. Yàlla moo bind nit ñi, kon faaw moom lan war a jaamu. Loolu benn règlement la. Jàpp naa boo demoon ci débat waaye taxaw gis ak koo xamante ni yaag moom yéen a bokk daanaka benn kii philosophie wala yéen a bokk yoonu politique, ngeen toog di défendre dara, su la laajee laaj yi xàqataay nga tontu, que la laajaat nangam nga leeral. Jàpp naa loolu du woon mbir mi toog ñeme débat yi, ndax wax dëgg Yàlla fomi ku ci dugg nag faaw nga ñeme débat yi nag, waaye toog rek di kii noonu gëw ma ne dina sottal lu bari. Waaw, beneen bi ci desaat nag, ñu ngi lay jéglu di wax ne li am solo ci doomu aadama rek, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, nee na nit ki mujj gu rafet rek moo am solo ci moom. Ñoom saa njoogu ñoom ak kii nga moo bàyyi moor mi amut genn leer bu leen kenn. Moo tax borom xam mooy dañuy wax ne yenn saa nga gis noonu Yàlla, nga gis ko ca jàkka ji, gis soppeep Yàlla ca baar ba. Mooy lan? Mooy mujj gu rafet rek am solo, mooy mujj gu rafet. Boo gisee man su may ñaan sax damay wax ne Yàlla na Yàlla may mujj gu rafet. Jullit gëw ma ne genn ñaan gu gën a dal xel ci moom mujj gu rafet am na ci moom, amul. Ñaan gu gën a dal xel googu, ñaan googu amul. Moo tax man ma koy boole ci samay ñaan. Waaw, yii daal jàpp naa ne ay kii la, ay kii la. Xañ na bu dee ci wàllu xeesaay boobu muy wax nag, xeesaay bi daal jàpp naa ne bu leen gënee xees it wax dëgg Yàlla ndongo moom ñeme naa cee teg ba kii. Waaye nag loolu du mbir mi nag, du mbir mi dëgg-dëgg. Sababu wax bi du woon mbir mi, du yaa diw a gën a xees diw ak diw a gën a kii, déedéet. Diw a gën a ragal Yàlla, diw a gën ci loolu rek la ñuy kii. Beneen bi ci des, yonente bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ne Yàlla na nu Yàlla won dëgg ba nu xam ko ñu topp ko, wan nu neen ba nu gis neen ñu bàyyi neen ginnaaw. Loolu mooy wax ja. Kon nag ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.